الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu lillahi wa rasulihi, di mboolem kilifa yi fi teew, mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp. Boo xam ne dañ ko jagleel Cheikh Ahmadou Bamba bi sifa ama, jagleel ko ab liggéeyam sax sa muy bisu xasaayid. Ci njàlbéen, ndegam dañu waxoon ne ñu ngi sàkku ñu wax fi lu tolloog une heure de temps, ñu def ko ñaari page. Bu njëkk bi naam ci xasida yi lay aju, waaye teggi tuuma lay doon. Page ñaareel bi tabbi ci sëriñ paragé li mu wax mbindam. Ngeen ne buñ ne xasida, ne taalif, ne madd, ne xidma, benn terme bu ci nekk dana joxe benn sens bu gën a néew sens beneen baat joxe, wala mu joxe sens bu ëpp la beneen baat ba di joxe. Boo nee xasida mooy ay bayit, lu mu néew néew composé juróom-ñaari bayit, bayit wu ci nekk composé ñaari misraa, ajul bayti di misraa njëkk bi. Waaye xasida ci boppam, bayit wi bu ñëwee di composé ak ay tafila, sadrul bayti, ajzul bayti. Paas bu njëkk bi la ñuy wax sadrul bayti, xaaju baytu ñaari la ñuy tudd ajzul bayti. Kon boo nee taalif dana joxe maanaa, maanaa mi baatub taalif di joxe moo ëpp maanaa mi baatub xasiida di joxe. Xasiida maanaa mi muy joxe tàbbi na ci biir taalif, am na lu ko baatub taalif ëppalee. Boo nee baatub madx, maanaa mi baat bi di joxe am na lu mu ëppalee baatub taalif. Nga ne baatub xidma am na maanaa mu baat bi di joxe mu ëpp doole maanaa mi baatub madx di joxe. Su fekkee ne dem nga ci biir mbindum Cheikh Ahmadou Bamba, da nga gis foo xam ne dana jëfandikoo baatub xasiida, ak foo xam ne baatub xasaayid lay jëfandikoo. Nga gis ne foo xam ne baatub taalif lay jëfandikoo. Nga dem foo xam ne baatub madx lay jëfandikoo. Nga dem foo xam ne baatub xidma lay jëfandikoo. Baatub xidma kon mooy bi gën a contient, mooy baat bi gën a riche. Madx di tagg dugg na ci biir, taalif dugg na ci biir, xasiida dugg na ci biir. Taalif boo ko waxee, li waral ma ne la moo ëpp doole ci maanaam baat li baatub xasida di joxe, ndax taalif boo ko xasee wax, nasm ak nasr tàbbi na ci biir, muy poème ak prose. Te boo nee xasida nag du koñ cee ñaari maanaa yooyu yëpp. Li ma wax ne xët wu njëkk wi, benn bu ci nekk dañ koy tënk, tàbbi ci teggi tuuma, muy xasaayid sëriñ bi. Xam ngeen ne jaxase nañ ci lu bari ci jamono yu njëkk ya, ni fi jógee Ba suñ jonni tey jii am na ñuy bind ay mbind di ca waxal sëriñ bi lu mu waxul, ci lu ñenn ñi yëg, ñeneen ñi si yes yëguñu ko. Bu dee ci jamono yu njëkk ya, gisoon ngeen fi ñu taalif ay taalif, jël ay bayit ci taalifi sëriñ bi tàbbal ko ca, mel na es dañoo adressé sëriñ bi wax jooju. Amoon na fi mbind yoo xam ne ñu ko bindoon dañ koo askanale ay kilifa yu mag ne sëriñ bi lañ ciy tagg. Yooyu yépp ñu gëstu ko ba gis ne benn bu ca nekk nekkutoon lu sax. Yenn ci taalif yooyu boo ko liiree, moom ci boppam moo lay weddil boppam la sëriñ bi binduma. Am ci yoo xam ne dañ koo askanale woon ay nit ñoom it, bu fekkee ne xam nga dara, boo ko yëree mbind moo lay wax ne kiñ moo ma bind binduma. Bokkoon na ci xasida gu feeñoon bu yàgg temps yooya, na gone yi ñu bare bari mën nañ koo bañ a yëg, du ko xam, bu tuddoon Kindiirul Aalamiin. Ci jamono yooya ba mu tàbbee sama loxo, ama sa taxaw ci mbooloo ci Kawlax weddi ko. Ña doon contesté sama wax jooja ci biir mbooloo ma, maa ngi doon dégg seeni kàddu, ndax kooku dafa taalif ay bëy yoo xam ne waxuma la grammaticalement waaye littérairement dara baxu ci. Ma jox la ci rek ala sabilil misaal ñaari bayit yu nekkoon ca biir. Am na ci bayit woo xam ne doon wax ne tuubaa liman akalani fil yawmi. Xam nga akalani moom mooy lekk ma, lekk ma man sama jëmmi bopp. Littérairement luxatan nga xam ne loolu baaxul. Am ca bayit woo xam daf ne li ak Ibrahima laa yulaamu yowmal xiyaamati bilaa malaamu. Xarful jarri mi nga xam ne baat bu mu jiital dalay maas ci suuf, mu jëfandikoo indi xarfu jar ba noppi dem fa baat bi ne bayit woowu ñu ko askanale Cheikh Ibrahima Fall. Ñu teg ca ab diir bu gàtt, semaine culturelle bi ñoom Cheikh Ablaye Dieye organisé woon Paris, Cheikh Abdoul Ahad yebal ca Sëriñ Sambay ak Sëriñ Moustapha Lo. Ba tey am nañu yore band yi. Sëriñ Moustapha Lo ñu dégg ko mu démentir lool, daal di kiir baat bi sax du arab far, daal di wax turu ko ko bindoon. Ginnaaw gi mu feeñati te kooku bi mu ko bindee ba noppi dafa jël njaal benn Mawaahibul Xuddoos bu Cheikh Ahmadou Bamba introduire ko xasida gi xaaral mbakki Ahmadou nu Balla. Beneen feeñoon ci jamono yooyu boo xam ne dañ ko askanale Cheikh Saadou Abi ne moo ko way Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu gëstu topp loolu, dara nekku ca, ndax boobu it arab yu yàqu ya ca nekk ter baat bi mu njëkk jëfandikoo ci bëy bu njëkk bi rek baaxul. Yaa linsu, loolu arab du ko wax. Te am ay Muhammadul Mbakki yu kanzu laayeeg Muhammadu Mbakki yu taabal labba ba fii ñu tel ni da nga dégg ñuy way ay way di ko boolee ki ndënd di ko wax di ko askanale Cheikh Saadu Abi. Xasida ku feeñoon jamono yooyu it gis ngeen ko, ay xasaay yu ñuy composé baatu ahamun saqakun xala un yesun. Am na ci yoo xam ne yaa ngi koy fekk ci yenn téere lasraar yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Am na ci xasida goo xam ne dañ ko askane benn nar, ba tey da ngeen koy dégg ñu ne naar boobu moo ci way Cheikh Ibrahima Fall, moom it yàqu-yàqu yu dul jeex yooyu yaa ngi ko ca fekk ca biir. Yooyu di yoo xam ne yu am danger la, am ci yoo xam ne amul danger tellement, ndax wax ju jub la, wax ju lislaam nangu, amul yàq-yàq ci luxa bi, amul yàq-yàq ci naxwu bi. Lu mel ne xasida kalaamun xadimun laa yumallu samaauhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyati. Da demee ci téere bu tëdd mu jarabaat al-kubra bu dir bi, fa la bayit yooya nekk. Bayit yooya nekk na ci téere lu yàgg balaa Cheikh Ahmadou Bamba di agsi. Benn pël Fuuta bu ñuy tudde Abdul Karim daan siyaasi sama sëriñ, moo ma ko joxoon ba ma nekkee ca daara ji. Naa laa daw gis ko ci biir. Waaye yu mel noonu laa la wax ne la amul gravité, ndax dara luy contradire wala lu opposé wu ni Sëriñ Tuubaa di waxe nekku ca.
Ak lu mel ne xasida ak arsaaqi, yaa rabbana yaa baasital arsaaqi yaa faatiral mihaadi wa tibaaxi, bi nga xam ne am na ñu gëstu ba wax ne Sëriñ Moussa Ka moo ko bind. Kooku it nekkul lu garaaw, ndax mboolem la muy ñaan ak la muy wax lu dëppoo ak li sëriñ bi di faral di ñaan la. Am na geneen xasida it boo xam ne duunaka yaa man laylatul xadri tëruum la tàmbalee, di leeral mbirum laylatul xadri. Bu ñu wooree bi sàngam, dat sàngam mooy doon laylatul xadri. Kooku it ñu gëstoo ba gis sëriñ bi bind ko, nekkul lu garaaw na yee garaawe. Ndax am na weneen bayit woo xam ne ñenn ñi ngi wax ne sëriñ bee ko wax, ñenn ñi sëriñ bi wu ko. Lu ci mën a am rek ne sëriñ bee ko wax la, bayit wayit dëppoo na ak xasida googu. Am na ci it, ni ma la waxe ci ginnaaw, taalif yi ñuy taalif askanale ko diw sàngam, fekk keneen moo ko bind, te la muy wax sax ijaabi la, lu positif la. Lu mel ne xasida goo xam ne kenn ci maami Cheikh Muudu Murtada Mbàkke moo ko taalifoon, ci tagg soxna Jaaratullaahi Mariama Buso. Man bis biñ ma jox bay xasida googu ci taalifi Cheikh Ahmadou Diaw Paxa lañ ma ko joxale woon. Yooyu laa la wax ne la ba tey nekkul yoo xam ne am na gravité. Muy xasida googu nga sëñ Musaa Ka di bind ba muy junj naan maam Samba Mariama ma daa raw cim lépp xam da li man jaara moo ko taalif. Nee na bagaan nga woon fa soxna Jaara mooy reerukaayu bépp dong dara ila axiri ila axirihi. Loolu ma ne la noonu mu nekk di jël tàbbal ci mbindum sëriñ bi ci biir ñi ñëw gannaaw sëriñ bi di taalif. Noonu la ci amee ay taalif yu diw sàngam taalif, ñu jël ko askanale ko ci keneen ci biir yoon wi ak feneen fu dul biir yoon wi, yoo xam ne man mii sax ma sama dégg benn bis ci benn rajo am kuy woote ci benn émission di leeral njàmbaarug Sëriñ Touba ba ay bayit ne Sëriñ Moussa Ka moo ko wax. Te man bi ma déggee bayit yooya, bayit yooya man mi ngi bokk ci xasida goo xam ne man maa ko taalif, muy lislaam ci sànku ja na woon, Bàmbaa ko dab ci biiri noonu, benn sëriñ moo fi ne woon te moo di Xaadimu Rasuul. Fan ya fa Ndar koo def sëriñ mu naan la man du ma sëriñ, dootuma woote kenn du Bamba Xaadimu Rasuul. Bàjjo ba daal ne laa yosul abdal ilaahi wa rasul, seen Bamba moo di seen dalil ba jëm ci Yàlla ak rasul. Banam ar àgge xasida ga maa ngi ko aw wolofal la boo xam ne ci jaar jaari tukki géej gi laa ko topp di koy ba fi ñu toll ne àggagul. Ma ngi tàmbalew bismil muhaymin adim wasil baqaa'i wal karim minnatuhu laysa tarim li ahli xaadimi rasul la tàmbale, suma salaatu wa salaam ala nabi xayril anam wa alihi ala wa sahbi xaadimi rasul. Waaye yi nga xam ne moom yu am danger la te doy waar lool mooy ñaari xasida yoo xam ne tubaab yi ñoo ko tasaare woon, colonisateurs yi, avant ñu fiy jóge, askanale ko ci Cheikh Ahmadou Bamba. Genn xasida gi day way madame Ponty, di jabaru William Ponty, te tubaab yi ñoo ko tasaare woon ci ay journal temps yooya, ba fi mu toll nii am ñu koy bind di ko askanale Cheikh Ahmadou Bamba. Am na ay borom xam-xam yu bari ci yoon bi ñu ngi ubbi loolu ci bopp nit ñi. Bokk na ci ñooñu borom téere bu am solo boobu di oustaz Mouhamad Galaye Ndiaye, leeral na ci lu bari ci livre bu bees boobu mu génne. Professeur Khadim Lo bi nekk directeur Al Azhar bu Cheikh Modou Mourtada bi bindoon na ci bu yàgg, mi ngi ci internet bi di leeral yooyu yépp. Am na solo mata xam. Xasida bu njëkk gi ma ne la dañ ciy way madame Ponty di jabaru William Ponty. Ci temps wu tubaab yi la génnoon ci benn magazine bu daan génn ci réew mi tudd La Revue du Monde Musulman, Majallatul Amil Islami, ñu daan ko bind ci français. Beneen bi nuroo woon ak moom te ci anglais lañ ko daan bind, The Muslim World, maanaam al alamul islami. Kooku nekk ay lëndëm lëndëm yoo xam ne nag dañu war a jóg bu baax yu mel noonu di ko xeex, di ko gëstu, di ko ginnee. Ndax xam ngeen ni tubaab yi bi ñu jéemalee Cheikh Ahmadou Bamba xeex ko màddi yéen mënuluñ ko dara. Bi ñuy dem dañoo wut ñu leen fi représenté ngir entaché gis-gisinu nit ñi ci sëriñ bi. Ñetti tubaab lañ fi bàyyi woon. Kenn ki mooy Paul Marty, ab français la.
Amoon na ku ñu tudde Philippe Fondisi, am ku ñu tudde Jean Paul Roux. Ñett yi yëpp Sénégal lañ leen bàyyi woon, luñ mën ci yàq deru mouridisme ak Cheikh Ahmadou Bamba seen kem kàttan ñu di ko def. Li waral loolu ñu di ko wax, am na ay gëstukat sax yoo xam ne nit ñu baax lañ, ñu sell, waaye ñàkk xóotal bu baax a baax moo waral yooyu ñu génnee ko ci seeni livre. Masalan lu demee ne livre Omar Ba, Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales. Te Omar Ba moom ku nekk xam ne nit ku baax la, ku am yéene ju sell la, li muy wax yéene la ànd ak moom ci Cheikh Ahmadou Bamba. Wax yooyu tubaab yi waxoon am na ca loo xam ne rot na ci livre am boobu. Xam nga ne nit ku am xelam rek ak nitu kese kese laa la wax rek, ñu yore la di la pamt pamtee, amoo jàmm tey, amoo ko suba, di la génnee dëkk réew ak réew, dëkk ak dëkk, saxal la ci barab résidence surveillée ba bi ngay génn jamono. Sëriñ bi, boo doonoon nitu ordinaire koo mën a doon, xanaa colonisateur yi wax seeni ayib mu nga jege nga ne yaa ngi jël xalima di la tagg. Kii gën a doye di ci ñun ñii rek xelam xalaatul loolu, rawatina héros bu toll ni Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Ñooñu bind yooyu, Paul Marty moom moo indi xasit ak ñaareel gi, moom askanale ko Cheikh Ahmadou Bamba benn livre am, L'islam au Sénégal. Bu yàggul bii rek ñu gis beneen bindkat bu ñuy tuddee Bosbina, muy ard benn lettre boo xam ne mi ngi ko jëme ci El Hadji Malick Sy, di wax da waaye bu positif bi amoon ci colonisateur yi. Lan la wax? Mu ne de toute façon El Hadji Malick Sy moom dong mu nekkutoon benn guide spirituel Sénégal boo xam ne d'accord na ci nekku colonisateur yi ci Sénégal. Ba mu daataan jeexel, mu ne même Cheikh Ahmadou Bamba, malgré li ko tubaab yi sonal sonal, umpule woon nañ mbiram, ndax moom it bind tal na xasida di ci wax baax baaxu tubaab yi. Xam nga ne kooku it li ma la wax ne ba fii ñu toll nii am na ñuy wax négatif yooyu ak lëndëm lëndëm yooyu yëpp war a ci jóg bind ko, leeral ko, rawatina dugg ci internet bi mu saa nga xam ne àdduna bépp ñu ngi koy gis. Waaw, bokk na ci ñooñ yi nga xam ne bind nañ bu yàgg démentir loolu. Xaadim Mbàkke, doomu Sëriñ Saïd Mbàkke, moom it ci jàmbaar yi démentiroon wax jooju la bokk. Léegi xasida googu nga xam ne moo tàmbalee faaxat madame Ponti zaatul husni wa rasami man kaane fi Sénégal min kulli ma madami asalaam. Bi ñu gëstuloo gëstoo ba mu leer, Sëriñ Moussa Abdourahman Lo moo njëkk a taxaw ci àdduna ne xasida googu Xaadima Jaxate Kala moo ko taalif, ndax loolu dafa nuroo ak yeneeni taalifi xaadi. Jàngal histoire Xaadima Jaxate Kala ba mu àgg. Xam ngeen ne bi nga xamee ni bi Damel Maajoor fal warutoon na falu Kajoor, tubaab yi jàppale ko ba mu nangu nguuru Kajoor. Mook Lat Joor ñuy daje seen guerre bi ñu geeroon, geerub Looro, ñu gañe Lat Joor. Ci la Lat Joor départ Joor dem Saalum. Bi mu demee, Maba daal di koy accepté, nekk fa. Maba bari doole lool jamono yooyu, comme xaadi wéet na foofu ci Kajoor, te waa Kajoor wan nañ ginnaaw Lat Joor wala ñu ñenn ci ñoom, tubaab bi it àndut ak Lat Joor, mu taalif genn xasida di ci xas Lat Joor, tàmbalee asaadikun fi daawi diini Lat Joor am innama hammuhu fi zaaka Kajooru muroo yusrin wa yaxdax kal mulooki ma an wahal biraasu nasaaral bii di maqdooru banam jeex. Bi bëy di àggee ci Lat Joor, Lat Joor mer daal di koy tëkku, tëkku yooyu jaaxal ko, mu taalif geneen xasida di ci tagg Lat Joor, même revue bi, même xaafiya bi. Boobu yi nekk ab raaya boobu mi ngi tàmbalee bushra faqad saada, bushra faqad saada diinallaahi Lat Jooru fa uhiya yawma bil islaami kajooru tul fi yamru bil ma'ruf askarahu ka annama jaahu min rabbihi nur ila axiri ila axiri. Xam ngeen ne bi Maba faatoo, Lat Joor dellu si, waa Kajoor fal ko. Jamono yooyu bi ñu wooyee xaadi mu ñëw, Bi ko Lat Joor ne yaa bindoon bayit yooyu avant muy feeñal bayit yi mu tagg, bi mu nee waaw, Demba War Sall dafa jël jaasi ne bàyyil ma rey ko. Mu ne ko déedéet, bu ko rey ndax mbokk la. Kon wax jii nga xam ne mi ngi téere Mouhamadou Galaye Ndiaye boobu, te nee na mi ngi jóge ci làmmiñu Sëriñ Moustapha Abdourahmane Lo, mu ne bayit yooyu Xadi Jaxate Kala moo ko waxoon jamono yooyu ngir wéet digganteem ak tubaab yi. Te gannaaw bi Lat Joor faatoo it, liy gën a wéral loolu, dañ koo woo Ndar. Bi mu ñëwee dal ci kër Duudu Sekk bun Miqdaad. Am na yeneen xasida yu mu, yeneen xasida gu mu taalif gu gudd goo xam ne olof la ak arab. Bi Duudu Sekk àndeek moom mu présenté ci kanamu tubaab bi, ci la mu libéré, may ko jàmm, mu delluwaat këram. Histoire moom bu jotee pour ñu leeral ko te nar cee taqal sa kilifa, su boobaa leeral ko ba mu leer naññ rek, amul dara luñ cay moytu su boobaa. Kon nag nga xool ki nga xam ne ba mu yewal teel négritude, ñi ñiitu ñëpp ganeeguñ àdduna, ña ka ca mag Martin Luther King la ñuy wax. Martin Luther King mi faatu dans les années 60, dans les années 1960 quelque. Xool Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne 1800 et quelque, 1800 et quelque ak sa buñ 1900, lu mu doon wax? Waj al nii bi jaahi siraaja kulli aswadi. Boobu mu ngi toll ci di ko ñaan: yow suñ borom tabaaraka wa taala, te ñaan naa la na nga ma def, yàlla naa doon làmpu bépp nit ku ñuul, naa doon seen lumière, doon seen lamp. Ginnaaw gi lu mu wax? Fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Feneen fa laysa yujibu sawaadul jismi adama fawzin bi azimi qismi. Der bu ñuul du waral nit ki ñaawu dégg, du tax nit ki dese. Der bu ñuul du waral nit ki bañ a làq cër bu màgg. Jamono yi Sëriñ Tuubaa di wax lii, ay Martin Luther King ak ñeneen ñuy wax ganee guñu àdduna, feeñe guñu. Kon pourquoi léegi ñuy bind ci archive yi di wax ne ku mel ne Senghor ak ku ñuy wax Wole Soyinka ana ak ñu mel ne ñoom, ak ku ñuy wax Césaire ak ku ñuy wax Damas, ñoom la njëkk a xam ci kaw suuf ci négritude? Ñooñu def na njuumte lu rëy. Li am mooy boo xasee laal ci turu lislaam, nekk kilifa ci diine jii di lislaam, sa effort nu mu mën a toll ci lu xett li nit ñi, danañ jéem a balaa loolu wala ñu jéem koo nëpp nëppal. Xasida boobu ma la waxoon mooy xasida gu njëkk gi tàmbalee woon faaxat madam Ponti, ñaareel ba di malikatun qad xawat qadran xawa sharafan ka annaha nuuru wa niswaanu ka zulumi. Te li gën a doy waar, xasida gi ñu ne ginnaaw bi Cheikh Ahmadou Bamba génnee jamono la xasida gi soog a génn, daal di koy introduiral wax joo xam ne sëriñ bi dafa nuroowut sax ak Cheikh Ahmadou Bamba ni mu daan binde ak ni muy taalifi. Yeneen xasida gi nga xam ne Paul Marty moo ko génne woon it, askane la ko Cheikh Ahmadou Bamba, mi ngi tàmbalee bushra lana xad xawal islaamu maa qasada bi ismatin min zawi sa'in wa man rasada al muslimuuna ala xayrin bila kamadin maa daama fihi mulukun zahzahol kamada. Sëriñ bi, ñu indil la tuuti ci histoire. Demal ci téere Cheikh Ahmadou Diop Dagana bi mu tuddee An-Nubzatul Mubaraka. Ci njaareem Cheikh Ahmadou Bamba dafa am ay fumiste yu dajale yenn ti bayit, jël ay bayit xasida laysal birru ak yeneeni bayit ci yeneeni xasida, dajale ko lu mel ne yaa ayyuhal yahudu wan nasaara baarasumul muntaqimal jabbaara lastum ala shay'in isa lam ta'lamu bima bi ataakumul mufaddalu, ak waylun liman ila nasaara maala li kay yanaala miknatan aw maala, ak lu mel ne bay waylun lahum, waylun lahum, waylun lahum, waylun lahum, waylun lahum tàbbandum, dajale ci lu bari, daal di koy traduire ci français, ñëw jox ko tubaab bi ci Jurbel, ne ko maar bi ngeen tëyee moo leen wax wax ju garaaw ji. Commandant bi woo Cheikh Ahmadou Bamba mu ñëw, mu ne ko ndax yaa wax ci ñu wax ji? Cheikh Bamba ne ko maa ko wax. Mu ne ko ndax wuur bu toll nii ju baree bare nii was leen wax wax ju mel nii? Sëñ Tuubaa tontu ko ñetti tontu.
Tontu bu njëkk bi def ko ne: man de ŋàññ ma ñu dul ñi alxuraan ŋàññ, ndax yéen la alxuraan ŋàññ? Tubaab bi ne tekk, amul tontu, ndax Sëñ Tuubaa moom al yahuuda wa nasaara lay jëfandikoo. Mu ne ko: maa zamamtu illa lazina zammahumul quraanu, antum lazina zammahumul quraanu, ndax yéen la alxuraan ŋàññi ko, man ŋàññ ma ñu dul ñi alxuraan ŋàññ. Tubaab bi amul tontu. Ñaareel bi mu ne ko: sa baay ak sa mbokk yi soo fekk woon ca Gabon, tooñaange yañ ma doon tooñ ak fitna jañ ma doon teg, kon da nga xeeb lii ma wax ci seen ak. Ñetteel bi mu ne ko: ñu dajale lii indil la ko, ñoom déggu dëgg-dëgg la ma bëgg a wax, dañ ko fore ci gémmiñu ay xale rek ak ñu xamul dara, te maa ngi lay xamal ne jubluwuñ ci laay la biir, alal dong lañ bëgg, te alal jooju de mu ne bu ñëwoon ma jox leen ko, te lii ñu dugg duñ ci dugg. Bi loolu jàllee, si tubaab bi ne dënn ba mu ne ko demal. Bi Sëñ Tuubaa agsee, ci la jël aw këyit bind ci lii: inna diini allazina tanximuuna minni huwa laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah. Jox ko ku ñuy wax Cheikh Diop, doomu Cheikh Imam Kokki, ne ko demal ba wan ko kimi kilifa fumiste yooyu doon ma jaxaseeg tubaab yi, na nga ko tàllal ba mu xool ko, te bu mu ko laal, bu ko xoolee rek lemal sama këyit indil ma. Cheikh Diop bi mu ñëwee ba wan ko jëmm jooju ba mu xool ko, mu ne raf dawal këyit bi ñëw wan ko Sëñ Tuubaa. Mu ne ko gis na ko? Mu ne ko waaw. Sëñ Tuubaa ko waaw kay, tegal fii. Ndeke am na lu sëriñ bi def ci biir këyit wa. Fan yooyu diggante ndax jamono yooyu dañu doon interdit, ndax jamono yooyu Sénégal dafa am feebaru peste bu fi am, boo faatoo kenn du la sang, kenn du la laal, dañuy gas am pax rek, takk buum ñoo di la taal sànni la ci biir. Ñu ne nag balaa kenn di dugg Ndakaaru na nga am permission. Kilifa fumiste yooyu nag ñëw dugg Ndakaaru te tubaab yi mayuñ ko këyit. Tubaab yi daal di koy jël bel ko moog waa këram ci benn kër, yóbbu leen fari. Tabaraka wa taala bi taalif allati fiha manafiul muslimina wal muslimaati fi dunya wal axirati. Nee na képp ku aju ci man na nga xam ne maa ngi jublu ci sama borom tabaraka wa taala, nar indi ay taalif yoo xam ne njariñal jullit yu góor yi ak yu jigéen yi mi ngi ci biir, njariñal àdduna ak lu àllaaxira. Daldi ne lépp loo xam ne nag bind naa ko ci tukkib géej gi du dara lu dul liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak tudd yàlla ak xalaat ko ak jihaad. Nee na lu mu bind ci géej gi la, xitma la ak zikr ak jihaad, du leneen. Mu ne looloo tax tere naa ko toxal mbind mooma. Gisoo woon ci gisaawu sakura la ato fii jawaabi Abdul Latif, am na taalif yoo ne ba mu ko tuddee daf ne lam yejus wala yejuusu ibrasuha. Am na ci taalif yoo xam ne daganul te du dagan mukk ñu feeñal ko. Maanaam wa lizalika manatu min naqlihi wa satartu, looloo tax ma nëbb ko. Am na yoo xam ne kenn du ko gis ndax moom ci bopp moo ko nëbbal boppam. Xoolal lim ci teg, daf ne mbind mi jiitu woon li ma bind ci géej gi, falam yuqbal minhu shay, kenn nanguwu ci dara, kenn nanguwu ci dara. Nag ni nga koy dégge mooy na ko sëriñ Sam waxe woon rek, ne woon na dànn boo xam ne fu mu diire bu soqee bal ci bopp lay dal, bu diiree mu dal ci dënn, daf naan damaa mooy. Noonu ngay dégg nanguwuñ ko ji. Hasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabin, rafet rafeti gaa yu baax yi mooy ñaaw ñaaw yi ñu jege yàlla. Sëriñ bi lu mu ci teg daf ne wa man araada an yantafia fi dunya wal axira fal yajtahid fi ma katabtu fi baqiyati muksi ama shahidna bi karam. Nee na képp koo xam ne dangaa bëgg a jariñu àdduna ak alaaxira, na nga farlu ci li ma bind ci sama sax tàmbalee ci ama shahid naa bi karam. Ama shahid naa bi karam mooy ama bak sësin, mooy ñaareelu atu gànnaaram. Ak sësin la dem gànnaar, ca déwén sa di bak sësin, mooy ama shahid naa bi karam. Ca la jot wirdul maaxuusu minallaahi bi waasitati rasulihi ca weer koor ba, ca gàddu sarsaara googa. Lu mu wax fa tilkal makaatibu faaqat xayral quraani wal hadiisi qat'an. Mu ne lépp lu ma bind ci ama shahid naa bi karam ba ni mu génne jamono, nee na mbind moom moo kawe lu dul alxuraan ak hadis, lu dul alxuraan ak hadis. Li tàmbalee ci ñaari ati gànnaaram ba ni mu génn jamono, nee na lu mu fi taalif moo gën a riche alxuraan, moo gën a riche hadis, maanaam moo gën a riche lu dul alxuraan ak hadis laa bëgg a wax, astaghfirullah alazim.
Nee na walaha barakatun azimatun lam takku fi xayriha min atawalif. Nee na taalif yi mu tàmbalee foofu ba ni mu génne jamono, am na barke bu màgg boo xam ne nekkul ci beneen taalif. Li ma la wax nag ne la na nga teey ci li mu wax ne mbind mee Yàlla nanguwu ca dara. Li ma la wax ne rafet rafet gaa yu baax yi mooy ñaaw ñaaw yi ñu jege Yàlla. Gisal li Sëriñ Basiru Mbàkke wax ci Minanul Baaxil Xaadim. Nee na dafa toog ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba, indi benn bayit, wala Sëñ Basiru sax moo indi bayit bi: yaa akraman lam yazal barran wa muqtadiran, yaa man lahu tubtu min afaali majnuni. Yow mi nga xam ne yaay aji tere la ji, doo dañ mukk mukk di aji kàttanu tey aji baax, maa ngi lay tuubal jëfi dof yooyee. Sëñ Basiiru ne ko: jëfi dof yii lu mu doon? Mu ne ko: wëndeelu gi ma daan wëndeelu ci kilifa yi diine yi ak di jël seeni wird ak fii ma Yàlla àggale tey, su ma nee gees loola day mel na jëfi dof ci man. Waaye xoolal la ca Sëñ Basiiru Mbàkke teg. Nee na yow dong bi, ah, Sëñ Tubaa def loola muy jëfi dof, bu mu tax nga def ko jëfi dof yow de, ndax yow doo Sëñ Tubaa, àggoo fa mu àgg. Xasanaatul abraar sayyiaatul muxarrabin la Sëñ Basiiru Mbàkke indi teg ci. Rafet rafetu gaa yu baax yi mooy ñaaw ñaaw yi ñu jege Yàlla. Kon loolu lii moo tax nga gis sëriñ bi lu mu bindoon ginnaaw gi mu di ko bindaat. Ndegam lii mu mujj a bind lu dul Alxuraan ak hadiis moo la kawe, lu mu jot ndigal da koy bindaat. Soo ko seetloo, bi mu nekkee ci gànnaar ci la taalifaat Munawwiru Sudur, remplacé ko Mulayyinu Sudur. Da nga gis xuqal bu kaawa ala saadatin amwaati, mu taalif geneen xasida gu nuroog moom, mu tege place am muy bakaytu xablu ala saadatin amwaati. Xasida ak sindiidi mu indiwaat geneen gu natt ngoog moom, Yàllaahu bil Mustafa al mahbubi Yàllaahu. Masaalikul Jinaan bi gis nga mu taalifaat ko, mi ngi ci diiwaan bu mag bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daan dajale. Ay man yuti rasul faqad ata Allah, nga gis ñaata xasida la ci tëggaat, ñaata xasida yu dul jeex. Am na sax ci xasida yi luzuum maa laa yalzami. Xam nga ne luzuum maa laa yalzami, Cheikh Souhaïbou Mbacké radiyallahu taala anhu am na benn diiwaan boo xam ne dajale na ci foog naa lu jege 100 xasida. Boo ko seetloo yooyu yëpp ay luzuum maa laa yalzam, nga xam ne yaay tego dangaa mën a way, mën a way bay soppandiku ci way noo xam ne kenn sarsiwu la ko, terewul xasida gi rafet. Xoolal xasida man yuti rasul gi nga xam ne moo tàmbalee alhamdulillahi alal xamiisi al muzhibi sukuuki wa dumuusi, naajeytu rabbil xaaliqa nufuusi, musalliyan ala nabi nafiisi, xalbi tawajjaha ila al quduusi bi zikri wa shukri wa bi taqdiisi. Te kooku pourtant baxru rajas la, te baxru rajas kenn imposé wu la ci loolu. Bu la neexee bay wi daanoo deel, gii daanoo raa, gii daanoo miim, ni ki mat la bu sifaay ak yeneen ak yeneen. Xoolal xasida ak bax baxa, xalabtu kulli li karimin wa baxaa baxaa tawbiixa ikraamin fa qultu bax baxaa baxaa lakka aqulu shakiran muwarrixa rixa ay ama zeyni sukrakal muwarraxa raxa du jeex. Xabatu kulli lii yaa xaafidan lu ama lix fil idaaya maan, lix fil idaaya maan. Nu mu ko defee ba ne sa ama moom it boo ko xasee miim alif miim alif miim alif. Xoolal commencement nax ju xadaal xaajir moom it xaaf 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 yooyu, te mënoon na ko continuer ba xasida gi jeex. Li ñuy tuddee musique divers. Nga xool aaya wa amma maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi. Nga xool boo dee yër xasida yooyu, loo man man luxa man luxa, ñaari bayit yoo jàng bala ngaa ñetteel, ah, doo ubbi mun ji du tulaab de, da nga ubbi ji xaamuus, da nga ubbi xaamuus de, fekk da nga fa fekk baat boobu ne xaamuus dong moo la koy xamal. Xasida gi mujj a taalif ci géej gi sax ci wa amma maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi jooju ca la nekk. Gis nga ba muy wax naan ijal xasidati tihi aaxira ma katabtu fii taxarrubi mukarrama, xasida googu la Sëñ Tuubaa mujj a taalif ci tukki géej gi. Lu waral loolu? Lu bari lu mu bindoon dellu bindaat ko. Moo waral danaay faral di wax ne mbind mi sëriñ bi njëkkoon a bind, nga xam ne daa nekkoon doomi soxna, fekk Loo xam ne dem dafa nekkoon nasr, nekk prose, keneen bindoon ko. Ginnaaw gi seetal la mu mujj bind te gàddu te porte même tur wi wala mu nuroog aw waxin. Lu njëkk la, bul soo ca gisee lu safaanoog li nga xam, bul ko askane la sëriñ bi. Li mu mujj bind lool ngay ñëw askane ko sëriñ bi. Ma jox la misaal. Man sama def conférence Touba ba agsi ci mbirum laaraaf. Finalement ma leeral ne ëllëg kër guy sax abadan lu dul àjjana ak sawara amul. Laaraaf day gent, lu ñuy sax ab diir la. Ma defaat beneen yoon beneen conférence ci Touba, am ku bind lettre ne li nga wax keroog duggul sama bopp, ndax sëriñ bi wax na ko ci Munawwiru Sudur. Ma ne ko demal nga jàng Minanu Baaxi Xadim bu sëñ Basiiru, nga xool la mu wax ci diggante Munawwiru Sudur ak Mulayyinu Sudur. Ma ne ko Munawwiru Sudur la ca nekk du waxi Cheikh Ahmadou Bamba, waxi keneen la doon nettali. Bi mu joxee ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir taalifaat indi Munawwiru Sudur, bari yaa doon lu ñëw ci Mulayyinu Sudur te ñëwul ci Munawwiru Sudur. Munawwiru Sudur li ci nekk la sëriñ bi wax ci ndigal lu mu jëlee ci Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi muy wax naan azin na lii fii nasmihi laaw samat wala yujuri lii dawaa ya kamat. Al Asfaani daf ne waxoon, dafa waxoon ne nitu kese kese rek bu taalifoon ab téere, buñ toogee ba déwén bu ko tiimaatee dana ah barab sàngam de buñ fi yokkoon sa nangam sàngam mu gën a baax, barab sàngam buñ fi dindi woon nangam ak sàngam, nangam sàngam mu gën a baax. Kon nag jamono dafa soppiku, situation yi bi bittër ñiku. Nan la mujje? Li mujje bind lépp nee na mi ngi koy jële ca lawhul mahfuz, la tablette gardée, ca àlluwa ja lay xool di bind li mujje bind lépp. Moo ko waxal boppam de: aktubu naaxilan min allawhi wa min xalamihi, aktubu naaxilan min allawhi wa min xalamihi wa fii hurufi lam amin. Nee na lu may mujj bind rek maa ngi koy jële ci àlluwa Yàlla ji ak xalima ak suñ borom ga. Xalimaam gi muy mujj bind dafa mujj suñ borom mooy contrôler xalima gi de. Suñ borom ci boppam di contrôler xalima gi muy binde. Xalima gi du juum, du jaax, du daanu. Yaqi xilaamiyal xataa wa sahwa kan mu ne baaxin kafaaniyal ida wa lahwa. Yàlla mi aji des ji moo fegal sama xalima, sama xalima du juum, du tarxiis, du jamuj. Sama xalima alxataa nee na du juum wa sahwa, jamuj du dal sama xalima. Kan moo aar sa xalima? Mu ne Yàlla. Yàlla moo aar sama xalima, xalima gi dootul juumati. Sëñ Moussa Ka ne woon taalif na móol yu feesi taax te am xelam du gag du naax te xalimaam du juum du jaax du fàtte lëf ci xarnu bi. Ñu rekkil ko xam-xamu naxwu, xam-xamu aruut. Xam nga ne koo xam ne dañoo nocci grammaire arabe ak science poésique, rekkil la ko, taaj ko ci sa kanam, sol la ko. Sëriñ bi, est-ce que kooku mbind moo gis benn faute nekk ca lu mu tuuti tuuti ñu askane la ko sëriñ bi? Sëriñ bi ko ko wax du Sëriñ Tuubaa. Xam-xamum naxwu biñ ne rekkil nañ ko ko mooy toppatoo mujjantalu baate arab yi, fu ñu war a maas baat bi ak ya ca topp. An naxwu wal arudu wal bayaanu lii sulibat wali biha iyaanu. Arud mooy lan? Mosoon misaal loon naa la ci tuuti ci tàmbali bi. Arud mooy xam-xam bi toppatoo tafxilaati baati arab, baat, maanaam misaan bi ngay way, moo xam bahrul rajas ngay way wala bahrul basit wala bahrul tawil wala bahrul kan wala bahrul hasaj wala bahrul xabab wala bahrul mutadaarak. Boo ciy way am na misaan, misaan yi peese boo xam ne bii boo ci wayee ba àggal, ki xam arut bu ñëwee dana gis ne bu amee zuhaaf mu ne la yàq na, bu am illa mu ne la yàq na. Xam-xamum ñetteel bi ne dañ ko koo rékkal mooy lan? Xam-xamu bayaan. Xam-xamu bayaan lu muy toppatoo, bokk na ci li xam-xamu bayaan di toppatoo, yan baat moo dagana dendale, yan baat ñoo daganut a dendale, yan baat moo jaadu ñu sësale leen, yan baat ñoo jaaduwul ñu sësale leen. Ne Abdurahmaan Suyuti wax: fasaaxatul mufradi an laa tanfura xurufuhu ka hu xuin. Xam nga ne hu xu neexut a wax. Nga jël ha sësale ci ayn, jël xëyin sësale ci ayn, loolu neexut a wax. Fasaaxatul mufradi laa tanfura xurufuhu ka hu xuin wala istazara, wala li mu wax ne wa xabru xarbin bi makaanin xafri fa laysa qurba xabri xarbin xabru. Loolu sëriñ bi neexut a wax.
Kon Cheikh Ahmadou Bamba nee na xam-xamu bayaan tamit dañ ko koo rékkal. Loolu lépp nag kañ la? Mooy bi mu nekkee kaa i nun baa i nun. Cheikh Ahmadou Bamba ne ko: haahunaa qasidatun man hafizaha laa yasalu fi qabri munkarun wa nakirun. Ah, xasidaa ngi fii goo xam ne ku ko mokkal mun lu mu wax: hazihi al abyaat man hafizaha laa yuxwihi muxwin xata yadxula al jannata allati wu'ida al muttaquuna. Hazihi al abyaat hijaabun min kulli aduwin wa aduwatin wa hiya allahu muhammad tam ila siwaaya bi shaqaa'i zahaba kullu inda araman nahaba. Nee na bayit yi ku ko mokkal ba bëggee dugg àjjana, aji bew du la bewloo. Nee na bayit yi ku ko mokkal tata la, forteresse la digganteeg bépp noon bu góor ak bépp noon bu jigéen. Kon jar naa mokkal. Cheikh Amadou Diop Dagana wax na ci Minahul Miskiya bi, nee na benn bis Yàlla ji day taw, mu nekk ci bennum néeg moom moroomi dongoom. Ah, ñee ngi bind, ñee di jàng. Nee na man sama xel daal mu ngi ci paxum bàmmeel, buñ ma robee daal ba malaayika dikkal ma, lu may tontu rek mooy sama xalaat. Nee na ba ma taalif genn xasida goo xam ne ma nga tàmbalee: layta shi'ri maza yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaani. Hey, bu ma ñaari malaayika dikkalee, lu ma leen di tontu? Nee na ci saa si mu dégg koy daw ci biir taw, daw daw ba ne sërr ci bunt bi, ne na am ko ñëw wuyu sëriñ bi. Kësës ci bunt ba ne pëccët topp ca. Ba mu demee, Cheikh Amadou Bamba ne ko jël yi genn xasida. Mu gàddu. Bi mu ñëwee ubbi xasida gi, fekk mbind mi daajaa ngi tooy xib. Cheikh Amadou Bamba tënk xasida gi mina lawxil mahfuus, tàmbalee min nii liman lahul wujudu wal xidam hamdun wa shukrun wa taqabalal xidam. Cheikh Amadou Bamba ne ko képp koo xam ne sag aju dëggu na, xasida googu mooy sa tontu ñaari malaayka yi laaj ci biir bàmmeel. Waaye nag xasida googu nañ ko seetaat de, nañ seetaat xasida ga bu baax. Xasida ga boo ko seetloo, ishruuna waajibaat yi nga xam ne jullit bu nekk war na koo xam, jàngale ko, jàngale ca Mawaahibul Quddus, suñ borom lu war ci moom, yi war ci Yàlla yépp, ca ngay xame lu jomb ci Yàlla, ca ngay xam yu jaadu ci Yàlla. Xasida googu Cheikh Ahmadou Bamba wax na ko ci xasida ga lépp. Kon nag xasida googu waxul nga jàng ko dong mokkal ko, waaye maanaa ma muy tegtale nga fexe koo xàmmee ba xam li ngay fas ci suñ borom ak li nga ko dul fasal. Waaw, kon xam naa ndegam li ñu waxoon ne une heure de temps rek lañ fi war a am, foog naa jël nañ 55 minutes yi. Dafa am ay kàddu rek yoo xam ne moom la ñuy mujjantale. Kon muy lan? Ci jamono bii nu toll, lii fëkke bari na, njaxas laa ngi bari, foo foog ne àggu fa, léegi àgg na fa. Occasion yu mel nii na nga xam ne yéen a ngi ko woote, su dee bari mën naa raafal mboolem pexey seytaane yu bari yooyu. Suñum réew àgg na foo xam ne léegi ku ñu waxoon ne dana fa àgg, ñu ne mukk ci kaw suuf. Jikko yi soppi ku ne yàqu-yàqu goo xam ne ku ñu waxoon ne danañ fa àgg, ñu weddi ko. Bokk na ci li koy gën a influence jamono yi léegi, rajo yu bari yi ak télé yu bari yi. Duñu wax jàmm, duñu ko def, luy gën a yàq nit ñi rek li ci gën a bari. Buñ dee joxe ay information, duñu xam lu dagana wax ak lu daganut a wax. Seydina Aliyun nee woon na: musii'ul faahishati ka faa'iliha. Nee na kiy annoncé lu bon mel na ne moo ko def. Moo xam noo ko annoncé, da nga koo bind wala da nga koo wax wala noo def ba mu tasaaro. Nee na ku tasaare lu bon, yaa ngi mel ne yaa ko def, yéenay bokk àtte, yaa ko ko def. Ulama yi dañ doon faral di wax ne laa yaati bi xabari suu'i illa rajulu suu'i. Kenn du joxe information bu ñaaw lu dul ku ñaaw, kenn du joxe information bu bon lu dul ku bon. Kon képp koo xam ne sa métier da ngay woote liberté d'expression, te ne jullit nga, lu nekk nga di ko wax ci rajo yii, di woote ne taalibe murit nga, lu nekk nga njaaxum gu ne nga di ko wax, doo benn murit saadix. Murit saadix day wax jàmm, di def jàmm, di jëf jàmm. Ah, ay revue de presse ngay waxi njaaxum, lu bon lu nekk nga génnee ko, taseeg nit ñi, bëgg maa gën a doonu murit, doo benn murit. Murit day roy ji koy Cheikh Amadou Bamba, di wax lu baax, di def lu baax, di nëbb lu bon, doo ko wax, doo ko def. Sëñ Moussa Ka def ne woon Sëriñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy, ku sóobu ne mes bu génnee xam boroomam, ku sóobu te wii te aw yoonam ba feesal ci ay leeram ba faf di duyal moroomam. Mu ne ku sóobu dex na xam ndox, dof bi yeewul te watum ndox lewet na te wex ci biiram. Ku saggan sànku faww te lab te doo duy te doo set, doo setal, doo xam boroomam. Soog ne meloy Bàmbaa ngi waaju bayit sëñ Moussa Ka yooyu, ku nekk war nga caa dellu seetluwaat ko.
Ab murit da ngay yem fi nga war a yem. Ak murit du woote ay wilaaya, di woote ay sañ-sañ, bëgg a xotti war may diine Yàlla ji. Am tëgg ak fecc dug murit. Topp bànneex, lu nekk nga di ko wax, di yàq liggéey Cheikh Ahmadou Bamba bi, du ak murit. Sëriñ Tuubaa nee na ci Masaalikul Jinaan bi: fal nan sarif li addi ma taqaddama min zikri asbaabi rada li yu'lama min na axi daawal wilaayati iftira awil karamati li tabjilil wara. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bokk na ci alage mooy woote wilaaya goo xam ne yaa ko fent. Wóor na ne li ngay wax ne am nga ko ci Yàlla, amoo ko. Li ngay wax ne xam nga ko, xamoo ko, ngir bëgg nit ñi màggal la. Ba muy waaj a tukki tukki gànnaar, taalibe bu ñuy wax Cheikh ma Siise Ndongo ñëw ne ko: "Damaa bëgg ñu ànd, ma yoral la sa der bi, foo jëm ñu ànd." Sëñ Tuubaa def na ko: "Mbir yi nekkul foofu. Kuy topp saa ndigal di bal li may tere, loo sori sori yaa ngi fi man, dootoo sori. Koo xam ni kii doo def ndigal, doo ba tere, loo ma jegeñ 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 yaay ki sori. Ne ci sa bopp ak ne ci man ak ne fi man bokkuñu ay pay. Yéen murid yi fi zaman, ku ne sa bopp ñu baraak sa bopp, duniyaa wa oxraa nga fareeg sa yëpp. Benn nga def lu baax ba dem jinaani, wala nga def lu bon ba dem niiraani. Ahsana Allahu mina niiraani bi jaayi xayril xalq fil adnaani. Ku ne ci man, ma ne ci moom te yor ko àddina àllaaxira, far defar ko, ramm ko, sàmm ko ba far jofal ko, jébbal ko njool màkk mu far dëkkoo ko. Ku ne fi man ngir koom ne ak saayir sii, ma jox la yooyu sama baatin delsi. Ku ne fi man ngir koom ne ak saayir si, ma jox la yooyu sama baatin delsi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.